Waaw mbokk yi, ma ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax. Man la Diop Taïf, activiste, doon liggéey direction xëyu ndaw yi. Ñii nag suñuy frère lañ, dañoo dund ay mettit, benn institut boo xam ne nii daa am jëmm ji ñu ko tegoon, te bañ ciy bokkit yaakaar moo taxoon. Yaakaar moo dañ ñoo woo ci liggéey ne ñu dañ leen indi benn ouf de soulagement. Macky Sall dégainté ay milliards ak ay partenaires publics, mais aussi ay partenaires privés, lu ci mel ay Israël, lu ci mel ni Union européenne. Ñoom ñoo accompagner boîte bii, bâtiment bi nekk sama ginnaaw. Ñu liggéey fi presque durant presque un an 10 jours, parce que un an 10 jours laa ko mën a wax, parce que man dañ maa jàpp. Biñ ma jàppee, yóbbu ma Rebeuss. Sama cinquième mois benn ci lañ bloqué sama salaire. Deux, te xam nañ ñoom jàpp nañ ma, dañu mën a arbitré Rebeuss, ñu bloqué sama salaire, pare dàq ma. Dàq ma yem ci de, sama soxna aussi dañ koo dàqaale. Kon mooy li ñu wax, gars yi wax yëpp moo am, c'est la réalité. C'est-à-dire mooy dàq yi ñu dàq gars yi, fi ñu ko teg ci politique képp lañ ko teg, mais teguñ ko ci leen aspect politique bi nag moom lañ jiite. Te yow dañ laa dénk loo xam ne nii ñëpp ko bokk, lu ñëpp bokk nag, wax dëgg Yàlla, da nga ko war a séddale ca nam war a matee. Mooy xaalis askan lañ la dénk, ne la jeunes yi moo tax, jeunes yi moo tax nga ci liggéey. Kon liggéey bi nga war a liggéey jeunes yi, jeunes dañ ca war a gis seen bopp. Mais dafa loolu, dafa ñëw benn dàq presque 2000 et quelques jeunes. Waaye soo dàqee 2000 quelques jeunes, da nga war a indi 2000 et quelques jeunes rek. Mais dañoo dàq 2000, indi 4000. Déjà di ku dàq 2000 indi 4000. Li ci gën a grave mooy à la veille des élections am na ay recrutement, ñeneen ñi ñu am ay arriérés impayés. C'est-à-dire moom bi mu remplacé Ali Aïdar, daf ñu recevoir fii ci bâtiment bi. Boobu c'était témoin, ñun ñi ñëpp ñëw nañ, ay délégué la ñu woon. Man maa représenté département Mbacké. Mu ñëw, mu nañu 7000 jeunes yi ñu wax ne mooy liggéey ci Grande Muraille Verte, matuñ loolu. Bi ma defee audit bi, matuñ loolu. Te pourtant plus de 7000 salaires la ñuy décaissé. Mooy c'est-à-dire ay milliards état bi mi ngi koy fay ay nit ñoo xam ne ñi ngi toog muy dox. Loolu moo am, c'est la réalité. Mun nañu dinaa leen enrouler ci crédit maladie universel mutuelle CMU. Loolu la waxoon, ñu amoon ci yaakaar lool. C'était en 2022. Ba là où je parle, amul benn agent boo xam ne couvrir nañ ko. Li gën a grave, mu antidaté ko. Temps yi dafa génne benn communiqué ne agent Grande Muraille Verte yi léegi enroulé nañ leen ci CMU.
Depuis 2024.
Depuis 2022, depuis 2022 la ko da koo antidaté. Te man 2022 maa ngi doon liggéey si boîte bi. Kon loolu fan la jaar? Milliards yooyu mu wax, fan la jaar? Kon dafa mel ni moom vache laitière lañ defoon direction bii, te c'est la réalité. Leen li xam ni moo gën a yéeme mooy fan yi gis nga sama soxna fay nañ ko, te sama soxna toog na 7 mois liggéey, dañ ko daax. Fay nañ ko mois bi jàll, mois bi jàll fay nañ ko. Mu bari ci lool. Kon ay nit ñoo xam ne nii yor nañ leen ay 13 mois, ñii ay 10 mois, ñii ay 4 mois, ñii ay 5 mois. Te daf ñoo waxoon, état daf ñoo waxoon contrat bi lii ak état ak ñun, daf ñu ne su ngeen liggéey at, dama leen di yóbbu fonction publique. Am ñoo xam dama leen defal contrat CDI. Loolu la waxoon. Amul kenn kuñ dugal fonction publique si ñun ñi, plus de 7000 quelques agents, amul kenn kuñ dugal fonction publique. Leen li mooy amul kenn ko xam ne dañoo renouveler contrat mu garanti ko ne c'est un contrat à vie. Amul. Loolu lépp ay contrat fictif moo fi am, ay contrat provisoire moo fi am, ay licenciement abusif moo fi am. Maanaam moom ci moom, directeur bi ci moom dafa amoon benn bande, benn clique, ñu leen wooye les délégués. Ñoom ñoo nekkoon sur le terrain di signaler képp koo xam ne nii am nga corrélation politique, wala képp koo xam ne yaa ngi kaas si groupe WhatsApp bi, wala képp koo xam ne nii yaa ngi wane lu la métti. Déjà directeur moom par décret la jël dàq la sans justification. Li may ñaan nag mooy comme que président Diomaye jël na ay responsabilités am, jëlee ko fi, nañ def benn audit du début jusqu'à la fin. Ñu commencé ko nag si Ali Haïdar, gestion Ali Haïdar. Nañ commencé audit bi ba gestion kii fi jógee. Wallaahi, ñombe yi nekk ci kër gii, su ko président Sonko xamoon, Yàlla xam na ne dana ñu déglu te dana xam ne ñun dañ ñoo teg benn injustice te yàgg na. Li may waxaat mooy directeur bi nañu recevoir, idem aussi au ministre, dañ ñoo war a recevoir, ñu déglu ces jeunes là. Mais fekkee dafa ñëw travailler ak ñi xam ne nii moom moo ñoo la fi bàyyi, ñi doon jaay doole, ñi doon teg askan tiis, ñi doon xoqate askan wi, ñi doon tiital askan wi, ñi doon dàq askan wi sans justification, fekk ñoom lay continuer travailler. Dama koy wax, li woon am mooy amaat rek. Li woon mooy woon, du woon ni mooy amaat. Kon nag li may wax mooy encore une fois, directeur bu bees bi na jël ay responsabilités, na recevoir ces jeunes là, mu indi ci solution, parce que ñu solution lañ bëgg. Ñu nekkuñ fii di yuuxu ci réseaux sociaux yi, di créer ay.
Ay bouquin di takk ay brassard, loolu Sénégal da ko weesu. Ñun dañoo indi jub, jubal, jubbanti. Kër gi dafa dëng, dañ ko war a jubbanti. Kër gi jubul, ñi fi nekk nag kon wax dëgg Yàlla dañoo war a doxal ak jub. Kon encore une fois daal, li may wax mooy mbir mi nag lu mu leen jaral, ñun dañu ko jaral, parce que man porte naa leen plainte. Gars yi fi am nañu bëri porte nañ plainte directeur bi, mujjul fenn. Man dañ maa dàq d'une manière arbitraire, dañ maa jàpp, jaay ma doole, tëj ma Rëbës. Ma indi ay justification yu wér, samay avocat wu ci direction bi déposé na Diop Taïf mi dañ koo jàpp, lii lañ ko jàppee. Ñu bàyyi ma, bind ma ne ma relax purement et simplement, toppeetuñ la dara, defoo dara. Samay avocat jël dossier boobu, ma boole ko plainte leen ñoom pour ñu dédommager ma, fay ma. Ba léegi là où je parle, Yàlla xam ne plainte bi xamu fu mu toll. Léegi li may bëgg mooy que justice soit faite, que justice soit rendue au nom du peuple, mais pas au nom de l'ancien directeur Omar, xaw ma Ablaye Omar Dia, xaw ma Omar Ablaye Dia. Ñun daal li ñu bëgg mooy hémorragie bii di nàcc, dañoo bëgg ñu indi solution.
Loolu lañ njëkkoon wax, mais demuñ ci. Liñ mujj a def mooy par 3 mois lañ doon fay. Depuis ñu commencé tamit, am na si ñoo xamante ni ñu ngi leen ameel 8 mois depuis 2021 ba heure bii fayuñu leen. 2021 ameel nañ leen, am 2022 noonu, 2023 noonu. Ba pare tegaat ci wëlbateeku, ñu ne woon wàllum paju mi daañu leen ko yoreel. Wàllum paju mi gisuñ ci dara. Dañ ne woon boo leen liggéeyee at ak genn wàll daañu leen yokkal seen payoor, mais payoor bi yokkuñu ko. Dañu woon boo leen contrat bi bu jeexee daañu leen dugal fonction publique. Contrat bi jeex na, copier contrat sax yoruñu ko. Wàllu paju mi dara lañ ci gisut. Fi may wax ak yow nii, man maa ba tey jii nii gisuñ ci dara. Li ma gën a métti nag ci programme bi mooy ñi nga xamante ni dañoo taxawoon di wax dëgg, ñu génnee leen. Lan moo tax képp ku wax dëgg ñu génnee la ci système bi? Loolu moo ma gën a métti nag ci wàllu liggéey bi, ndax liggéey bi dañ ciy duggee woon ne boo gisee tey kenn ku ne bàyyi woon ca la nga nekkoon. Ñii ñu ngi woon ci ay maçon leen yore seen i tureel, ñii ay borom diplôme leen toog seen fi ñuy toog, ñii borom yi daara lañ, ñu lépp ñu jëloon ko ngir lan? Li yonent bi waxoon ne donte sa bakkan bi benn bés moo ci des, fexeel ba nga jëmbat genn garab, bàyyi ko fi ta dem. Ñun ñëpp ñu tënk ci loolu, bàyyi suñu yitte, ñii bàyyi seen i daara, ñii teg seen i diplôme, ñii teg seen yitte yi ñu yoroon yëpp, bàyyi ko ngir Grande Muraille Verte continuer. Moo taxoon ñu sóobu ci. Macky Sall li mu wax, programme bi mu jëloon rafet na, mais ñi nga xam ñoo ci dox yëpp politique lañ ko doon def. Ñi mu ko dénk ñëpp politique lañ ko def. Képp ku nga xamante ni yaa ngi far ci Sonko wala nga far ci keneen, suppi génnee nañ la. Képp ku wax dëgg, génnee nañ la.
Ñaata ngeen woon yéen?
Liñ dégg ñu ni 7000 agents lañ wax ne mooy fayeeku.
Yéen ñi dàq dàq dàq.
Ñiñ dàq moom bëri na, ëpp na 100. Ñiñ dàq bëri na. Man fekk man sama diggante Yàlla la, man du musuma ñàkk a fayeeku. Waaye li ma métti, li tax ma ñëw ci kii bi, presse bi, li ma ci gën a métti mooy ñi nga xam ne ñu ngi woon ak ñoom ci liggéey bi, lan moo tax ñu génnee leen? Man loolu moo ma métti, lan moo tax ñu génnee leen? Day nañ leen delloo si wàllu paju mi ñu waxoon nañ ñu ko jox, payo salaire bi ñu waxoon ne daañ ko yokku, nañ ñu ko yokkal. Suñ copier contrat tamit nañ ñu ko jox. Te tamit audit yi ñuy def, est-ce que audit yi ñu def ndax ñu ngi koy seetlu? Def audit ba pare ñëw wëlbateeku fa mu nekkoon rek mu nekk fa. Kon audit bi auditu politique la woon. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Bassirou Diomaye Faye mi nga xam moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñun ñëpp ñu bokk ko. Waaye nañ ñu ngi koy wan ne dëgg ji nañ ci dox, comme dëgg lañ gisoon ci ñoom moo taxoon ñu toppaleen dëgg jooju tamit ñu ngi leen di ñaan ñu continuer ci dëgg jooju. Lii daal mooy li nga xamante ni ñu ngi koy ñaan bopp ki ni ci bopp réew mi muy Bassirou Diomaye Faye ak képp ku muy liggéey ak ñun nag ñu ngi pare ci jamono bu ne. Tey jii nii tey fekkee ku jamono bële jàpp naa ne boo njëkk ak léegi wutee na, ndax boo njëkk boo waxee dëgg ñu génnee la. Dëgg nag moom moo ñu fi tax a ñëw ñun. Lii daal moo ñu fi tax a ñëw di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi dëkk fii ba Médina Yoro Foulah, incha Allah.
Da ngeen gàttal fu ñu jël kii rek mu jeex.
Non, non, non.
Feuille baa ngi.
Feuille baa ngi, mais moom dina dem, xam na non ñii maîtriser nañ.
Dàq daa dàq 100 jël 300.
Voilà, ñun tey lu ñu fi réunir woon mooy injustice boo xamante ni ñun agent xëy ndaw ñi ñu nekk ci Grand Muraille Vert ñoo ko nekk di dund ko. Tey suñu waxee ci Grand Muraille Vert, ñun nekk nañ ay ndaw ñoo xamante ne dañu bay lépp pour développer suñu dëkk, mais dañu gis ni suñu directeur bu fi nekkoon, Abdoulaye xaw ma Omar Abdoulaye Ba, tur bi sax mënu ma ko jàpp parce que nakar bu ñu am ci moom. Omar Abdoulaye Ba bu mu ñëwee dañu yaakaar ni c'était la solution, mais dañu ñëw ñu fekk ni c'est le pire DG boo xamante ni moo yàq Grande Muraille Verte. Bu muy ñëw Daf ñu woote woon, mu ne ñu dafa bëggoon ñu doon benn, mais dafa diviser pour mieux régner, diviser agent yi pour mieux régner. Mu am ay agent yoo xamante ni si waawam la ñu nekk, lépp lu mu wax loolu lañ koy defaral. Am na sax ñoo xamante ni jot nañu di yóndee ay audio DG bi pour mu mun a dàq nit ñi, parce que dañ ñu jàppoon ni ñun ay politiciens lañu, ay Pastef lañ bokk. Mais l'histoire nous a donné raison que ni ñun liggéey bi moo ñu sox. Tey soo xoolee si biir Grande Muraille Verte, déclaré na 7000 agents ñoo fa nekk. Moom bu mu ñëwee nee na moom 7000 agents nekkul si direction bi, mu ngi def recrutement alors que deful recrutement. Ba tout récemment bu mu déggee ay audit am na, président bu bees bi mu commencé di dugal ay agents si gox yi. Tey su ma ñëwee si sama secteur Kolda, commencé na fa dugal ay agents. Ñëpp xam nañ lu mu fa demee, te du Kolda kese la yem, si gox yi yëpp gis nañ fay agents yi bees. Parce que lan la mii la ñuy anti daté seen date que ni ñoom depuis octobre 2022 la dugal ñooñu, te alors que dugalul ñooñu. Su ñu ñëwee si cadre CMU bi, moom moo taxaw si média yi nee na le 24 juillet 2022 la def enrôlement ñëpp agent yu nekk si Grande Muraille Verte si CMU bi. Mais gis nañu deful loolu, loolu amut. Premier enrôlement bu mu def si région Ziguinchor, 109 éléments yu muy def noonu, c'était en février 2024 la njëkkee def enrôlement bi. Su bu mu jógee foofu, enrôlé na la région de Bounkiling, boobu c'est en mars. Noonu la demee tamit département Vélingara, tout récemment mooy semaine passée. Mais loolu yëpp ñun ñu ngi koy dund si biir Grand Muraille Vert. Am na ay agents yoo xamante ni am nañ accident de travail, mënuñu faj seen bopp. Am na ñoo xamante ni chaque jour ñi ngi dëgg am nañu ay décès, te amuñu benn accompagnement boo xamante ni seen famille am nañ ko. Tey ay ndaw lañu, si ñun lañ doon liggéey, gisuñu lenn loo xamante ni ñi leen doon jàppale. Am na ñoo xamante ni exilé nañu, dem nañu immigration, parce que lan la? Gestion agent bi nu mu doon doxalee la. Da ngay toog ay 8 mois doo jot sa salaire, 3 mois doo jot. Am na ñu sax kenn koo xamante ne Kolda la, ñëw na ba si biir direction bi fii, nee na ko du ko fay, 11 mois la am, nee na du ko fay. Gis nañ ko. Bu ñu jógee si cadre travail bi, mooy uniforme yi ak matériel yoo xamante ni ñun ndaw yi yooyu la ñu war a liggéey. Gis nañ matériel yooyu yeggul si gox yi fu mu war a yegg. Ñun bu ñu duggee si agence ba léegi, benn tenue la ñu am, benn tenue la ñu am, te tenue boobu noonu c'est pas adéquat. Ñeneen seen tenue yi yàqu nañu, te chaque jour ñu ngi si biir ay accident si foofu, ay jaan ñoo xamante ni matt nañ leen te amuñu fu ñuy fajoo. Gis nañu tamit bu mu ñëwee newoon nañ dañuy defaral ay carte professionnelle lu ñuy reconnaître que ni ñun ay agent moom lañ bokk, mais amuñu carte professionnelle foo xamante ni mun nañu ne ni ah ñii de agence xëy ndaw ñi lañ. Bëgg nañu président bi bu nekk fii bu ñu jiite, muy son excellence Bassirou Diomaye Faye, ak gouvernement am ak suñu ministre tutelle de l'environnement, ñu ngi koy ñaan balaa suñu DG bi di quitter fii, bugg nañ mu defal ñu ko audit, parce que lu nekk ci Grand Muraille Vert dafa bëri, dafa bëri. Te am na leen loo xamante ni ñemewuñu ko wax. Dañ ne ni ñun ñoo xamante ni les lanceurs d'alerte, ñun suñu waxee rek dañu war a dàkk, parce que bëgguñu ñu wax. Grande Muraille Verte signé na ay partenariat, ay convention, ay réew ñoo xamante ni sotti nañu ay milliards, mais milliards yooyu dañ koy dëgg. Ñu ngi ñaan suñu président bi encore une fois de plus na xoolaat direction bi, parce que gestion direction bi nii, direction bu ñu jaakaarloo nii, agent yi ñu ngi jooy de, agent yi ñu ngi jooy bu baax.
Kon kii rek mu jeex ah.
Yor nga numéro?
Yor ma numéro.
Woowu la.
Woo ko ma.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Maymouna Ba, nekk secteur bu Bounkiling, bokkoon ci agence su Grande Muraille Verte. Mais man li ma fi indi tey mooy dama doon liggéey Grande Muraille Verte, def fa 2 ans, may liggéey ak ñoom, aw ma absence yu bëri, respecté liggéey bi, te li ñu doon digal ñu ngi ko doon def normalement. Ñu xëy un bon jour rek ne ñu yéen amoo leen seen renouvellement de contrat, xëy dàqu ñu sans preuve. Parce que ñun, man après sax lay doog a am ay information que ne dañ ñu wax ne que ne ñun dañoo bokkoon, ñun ay activiste lañ, dañoo bokk ci ay éléments Sonko. Te Yàlla xam na ne ñun fi ñu doon liggéey amul sax débat politique bu ñu fay wax waxi kii. Ñun liggéey lañ xam, suñu heure wàcc ñu dem ñibbi. Te ba pare ñun suñu secteur dañoo wàññi 16 personnes, ñëw recruter waat 30 personnes.
Yow boo demee booy dàq, na nga dàq li nga xamante ne yow li nga soxla de. Booy augmenté kay lay wax, balaa ngay kii booy nga nombre bi ngay wàññi, jëlal li nga soxla rek nga tegaat ci moom rek continuer. Wala déedéet, booy dàq nga dàq ñi nga xamante ne respecté wuñu liggéey bi. Mais non, ñun au contraire, ñi nga xamante ne dañoo respecté woon di xëy si chaque jour, ñooñu lañ seppi tegee leen nële. Ñi nga xamante ne ñu ñoom nag liggéey bi dañ ko jàppoon pour la forme rek, ay kii passe-temps la rek, dañuy xëy ñëw tey nga toog ay 2 semaines, 3 semaines doo leen gisaat, ñooñu lañ fa bàyyi. Léegi ñun ñu respecté woon liggéey bi nag, ñun ñu xëy saani ñu naan ñu ay yéen bokkoo leen ci. Ba pare ñun ñu liggéey suñuy 2 ans ba mu jeex, amuñu retour de contrat. Ñun amuñu dara fi mu ne nii fu ñu taxaw lu dul di ku ñu xàmmee woon foofu ñu doon liggéeyee moo mën a xam ne ñun Grande Muraille lañ bokkoon. Amuñu leneen lu ñuy représenté, fii lañ bokkoon. Loolu nag te tamit ñun ci suñu équipe ñi ñu dàq, am na ci ñoo xam ne yoreel nañ leen ay arriéré, fayu ñu leen. Ba ci man am na ku ma doon àndal koo xam ne chaque jour ñooy ànd, mu ngi foofu, jëlaat nañ ko, mais dañ ko yore loon 8 mois de salaire. Amoon am na ci ñeneen ñoo xamante ñu ngi leen di yoreel ay 5 mois, 4 mois, mosuñu leen fay. Léegi ñooñu maanaam dañ leen baab renouveler leen pour niilal seen i salaire, parce que seen arriéré yooyu kenn du ko fay. Léegi ki nga xamante ne dàq nañ ko nag, yow soutien de famille ñu yoreel la say 3 mois, mu mënuñ la ko fay ba tey. Ba léegi boole ci nag léegi temps yi comme dégg nañ ne affaire yi changement am na, commencé di woote ci suuf naan ñëw leen liggéey si. Fayuñu saa de, ay ñëw leen liggéey si la ñuy wax. Léegi yow nga dem nga xëy nga naan da ngay dem liggéey si sans ko joxuñu la contrat, amoo dara lu la garanti, ngay dem foofu nga naan da ngay liggéey. Loolu du yoon. Ñun loolu lañ bëgg, maanaam ki fi nekk mu jóg ñu jàppale ñu, ñu jot suñuy retour de contrat. Bu ñu mënulee intégré, nañu jot suñu contrat yi mu fa amoon, te liggéey bi ñi fa nekk ñu jàppale leen, ñu jaarale liggéey bi ci yoon. Liggéey bi na jaar yoon. Maanaam ñi ñu génnee, ñi nga xamante ne war nañ leen mën a dugalaat, nañ leen dugalaat.
Ak tenue yi ñu digoon, tenue yi.
Te tenue boobu ba léegi yow 2 ans, xaw ma léegi am na 3 ans presque, bientôt 4 ans, ba léegi yow benn tenue bi ngay liggéeyee. Xaw ma zone bi, mais ñun foofu dañuy imposer tenue bi obligatoire, da nga koy sol. Loolu da ngay sol tenue bi di xëy, maanaam yow ak tàngoor bu métti bi ñu nekkee fa, benn tenue bi boobu ba léegi loolu.